Dija Dija, dëgg neexul li ñu yooyu nii ak Fatima Even yéen a ko moom ak Ndeye Ndiaye.
Babacar.
Ak Awa Banaya yéen a ko moom ñaata bi
Macha Allah, Fandoy, maa ngi lay nuyu bu baax. Masa coono nga woote ñëpp ñëw
Ma sax wax billaay, gis nga mbooloo bi dañoo mujjee tekki bâche yi pour ñu teg. Kontaan naa ci ñëpp, kontaan naa ci yéen ñi déplacé wu, kontaan naa ci samay famille, kontaan naa ci samay waa kër, kontaan naa ci samay xarit, kontaan naa ci ñëpp. Gis naa ni ngeen ma taxawoo.
Fandoy, nga nekk mag ci Ndeye Ndiaye Banaya, tey nga woote, macha Allah, say xarit, say soppe ñëpp ñëw wuy si la. Lan nga yëg tey?
Sama xol dafa sedd, affaire bi sama xol dafa sedd, sama xol dafa
Fandoy, tey Banaya nekk sa rakk, ngeen bokk ndey ak baay, lan nga koy wax tey ak waa Sénégal ni koy xoolee? Lan ngay wax tey sa rakk Ndeye Ndiaye Banaya?
Dama koy wax mu gën a góorgóorlu, mu gën a góorgóorlu, ndax tey soo gisee lii yëpp ba mbooloo bi yëpp ñëw, ñëpp xam ma à cause de moom la. May wax mu gën a góorgóorlu rek, waaw, Yàlla baax na. Kontaan naa, kontaan naa sama xarit bi Fatou Mbaye. Yow Yàlla laa lay bàyyee, yow doo sama xarit, yow man ak yow xamante ne dama koy wax àddina yëpp dégg ma, kii sama xarit la, bugguma sax wax, sama xol dafa fees.
Merci beaucoup.
Ñëpp ñëw fekk si leen tey, lan nga ñuy wax tey sa bisu Ndeye Ndiaye?
Barki Sëriñ Tuubaa, sama xol daa set ndax Fandoy mooy man, maay moom. Fandoy ku nekk Fandoy na Ndeye Ndiaye ci Ndoye. Ma wax ci Ndoye ndax Ndoye daf ñu taxaw place yaay, place baay, place jàpp ci di sant nag nit ñi, wax dëgg Yàlla, ndax xewle neex na, mën nga luwe ay kër, mën nga luwe ay baax, mais nit ñi kenn mën leen luwe. Te Fandoy nitu nit ñi la, te bésam bi wane na ko. Sama xarit bu ñëw mu ko amul moromam, amul magam. Yow kenn la di ko bàyyi ak Yàlla, di ko ñaanal balaa déwén Yàlla may ko
Awa Banaya, tey sa mag, sa xarit, tey boo xewle buñ la fekkee war na, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal.
Yàlla dafa may dëgg yow dafa ngay xam aara may cosaani man lay waay.
Yéen sama mbokk yi ngeen xam ni Te tey nag ku ñëw fi fekk ma fi dafa war rek nga fekk ma fi, parce que sama kër laa ñëw, sama cousine moo xewle.
Banaya, Banaya mu nekk famille boo xamante ni kenn dootu leen présenté ci Sénégal. Ndeye Ndiaye Banaya, Fandoy Banaya, Awa Banaya, kër gi fii nga yaroo, fi nga màggee, fi nga débuté, tey boo amoon loo ñuy wax, lan lay doon?
Waaw, yow tënk nga lépp nag. Boo nee Banaya ne Banaya, boo nee Ndeye Ndiaye Banaya ne Awa Banaya ne Fandoy Banaya ne Ami Banaya ne mi ngi tey ñëpp ñun ñëpp fi la suñu yaay yi dooree, suñu papa yi fi lañ dooree.
dafa sori ci
Kon tey ji bu ñu demee ba màgg ba tey ji ñu ñuy wax si teg Banaya, Banaya suñu maam la, ñu màgg ñun ñi tey doon si aar bi dara kontaan rek.
Lan ngay wax waa Sénégal?
Waaw, di leen wax ne rek seen i doom, seen xarit, ñu ngi leen di gën ñu dimbali, gën ñu yokk doole, gën ñu yokk ñu mën a yegg fu ñu yegg. Dañ si juddu bëgguñu si lenn lu teral suñu bopp, teral suñu yaay, teral suñu waajur daal.
Mali Boy Manga. Jakari Boy Manga.
Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que lii yëpp firnde na lépp. Banaya.
Loo doon sama Fandoy?
Di ko wax ni ñu rek ñu ngi si ginnaaw, parce que moom moo ñu uuf, moo ñu yaatal, suñu mag la, suñu xarit la, te dafa wàccee boppam, loolu ñu loolu moo tax rek mooy loolu lu mu xewle ñu soobu.
Ba tey bi du yomb ñu xaar ba mën Dañu avant.
Waaw.
Koy ñaan ngir Yàlla, ñu wër géew bi, soo gisee seen toogaay yi, xam ne ñoom ñëpp mën fecc.
Loolu am na.
Mën ngeen nag, jóg leen ngeen fecc te Yàlla tax, ndax 1 heure du matin fu mu jotee sabar gi day mat.
Ñu foo kap ree. Ndax xam ngeen ne loolu bu nee cëpp ñëw fecc dootoo leen ko mën a.
Waa Zap.
Moussa. Waay puppe waay. Eh, déglul eh. Moussa. Ku ne xam na ne bis bi tey dafa ala daw me. Te tëggkat yi ñëw nañ heure, fecckat yi ñëw nañ heure. 20 heures ba léegi gars yi ñu ngi saaf. Fi mu ne nii yéen a si des. Fi mu ne nii nag yéen a si des. Gars yi boobu ba léegi ñu.